Jullit yi, gannaaw bu nu santee sunu boroom subhanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp. Yal na nu Yàlla boole jéggal. Di dénk sunu bopp ak képp ku nangu ku dénk sunu pas-pas, sunuy wax ak sunuy jëf yëpp, ñu teg ko ci taqwallah. Bu ñu koy wuy ji, Yàlla na fekk nu doon dëgg-dëgg jullit. Di ndokkeel jullit yi yépp it ci at mi nga xam ne moom la ñu dugg, muy atum jullit mu bees mi. Yàlla nañu Yàlla may wér guñ ko mën a fekkee ba mu àgg. Rëcc rëcc yi ñu dal ci at mi weesu, Yàlla nañu ko Yàlla jéggal. Bu at jeexee, at teru nag, dañuy delluwaat ci téereb suñu boroom bu tedd bi, settantal ca am at mu weesu jeex mooy lan ak may dëgmal mooy lan. Waxoon na ci Alxuraan ne asamaan ak suuf ak li ne ci diggante bi, moom bindu ko te fekk daa am jot rek, déedéet. Noonu it la bañe ku fi nekk jàppe ko ne waxtu yii da koo war a nekk ca liggéeyam, waxtu yii bu jeexee daa war a dem foy yi, déedéet. Nee na li tax mu bind ko, dafa joxanteeg ñun bis boo xam ne kenn ci ñun du ko wuute, te kenn ku ci nekk dana ci am lu ko doy sëkk. Bis boobee nag waajal ko moom la ñu fi indee, teg suñu tànk fam ñu ko tegloo, di wan gannaaw ba faw fam ne bu ko fa kenn teg. Diggante asamaan ak suuf soos yi am na ñu ci ku ciy wuutu moroom ja léeg-léeg. Am na ñaar ñuy ñëw ak a dem, bu kii demee kii ñëw, bu kii ñëwee kay dem, muy guddi ak bëccëg. Nee na guddi ak bëccëg, ku ci dul xalaat dara, am xelam mu rëy des na ak yeewuteem des na, ndax ci kéemaan suñu borom yi la bokk. Lan moo ciy kéemaan? Guddi ak bëccëg mooy ñëw di dem, mooy ñëw dem rek ñu ne bis sàngam weesu na, mooy ñëw dem ba mu mat weer, di ñëw dem ba matum at. Waaw, diggante boobu ndax dañ ko fi nekk rek suñu bakkan, lépp lu yomb ci noonu rek ñu daw jëm ca, waaw wala déet? Déedéet. Nee na loolu ki koy xalaat mooy waroom xel yu guddi yi nga xam ne guddi geeg bëccëg bi di ñëw ak ñëw di ñëwaat ba matum at, ñoom amu ca genn guddi wala bëccëg buy jeex te duñ ko sëf ba mu fees dell. Suñ ca noppee ne jàkk kattan suñu borom gi muy jëfandikoo ci guddeeg bëccëg boobu ak yi dox ci diggante guddeeg bëccëg ya cay sotti yépp te jaare ci ab dogal, waaye noppi woon na ca bu yàgg. Yàlla na ko Yàlla déggloo. Ku ca xool da nga gis ne atak moroom ja daa mel ne daa gaaw lool. Léeg-léeg nit ki dana xool du xam lu mu ca def sax, du xam lu mu ca def. Moo tax nag mu jar saa bu mu at jàllee nit ki xam ne am na at mu jeex ci dundam te dootu dellu si waat mukk. Su ko dul bàyyi xel nag, dig ba dana ko bett te mooy dee. Ba Yàlla waxoon ne laa taatikum illa baxta. Ki am xel dëgg nag, ki ci gën a am xel ci jaame Yàlla yi, mooy koo xam ne guddi bu jàll mu settantal ba xam lu mu ca def lu ko Yàlla digal ak lu mu ca defut te Yàlla digaloon ko ko, ak lu mu ca def te Yàlla terewoon ko ko. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Bu jant bi sooyee it mu xalaat ba jant fenkee ak ba ni mu sooyee nii, lan la ci jotee def lu Yàlla digle ak lan la ca bàyyi lu Yàlla tere. Ñu yeewu ñu dëgg nag, ñoom daa mel ne dañu jëkkante ak jamono ci ba te lu ñu woon a lekk, te lu ñu woon a naan, te lu ñu woon a daje. Ndax dem cim ndaje dina jël waxtu léeg-léeg. Waxtu yooyu dawuñ ko neenal buñ cay dem. Am na nu ñuy def, danañ yor Alxuraan di jàng wala ñuy tudd Yàlla ba ñuy àgg. Kon tooguñu loxoy neen ca yoon wa, waaye suñu àggee it duñ toog loxoy neen, duñ wiiri wiiri di xool fee di xool faa di xool kii di xool kaa. Ana lu ñuy nekk? Fas yéene waxtu wu jàll fees dell ak ndigalu lu Yàlla digle woon kese. Dawuñ xeeb ci lu baax dara, waaye dawuñ yéem ci lu baax dara luñ ko fa def, waaye dawuñ xeeb ci lenn luy waral ëllëg Ñuy téye nit ki naa ko yaa defoon ak wala yaa wax. Yal nañu ci Yàlla musal. Waaye ku ca masaan xëy wala mu gont, lu koy dolli ay tuyaabar daal ca lay xëy. Te loolu nag mbedd moom ku ca jaar fa mu jëm mooy wuti ngërëmul suñu borom. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Ku ci masaan yeewu xool gis ne fii la fanaanoon bi, néeg bi mooy néegam, tàllal tànkam mu tàlli, mu tàllal loxoom mu tàlli, day gën a sant Yàlla, ndax bari nañu nelaw te yeewu ko. Kon ku nelaw yeewu daa soob Yàlla rek, waaye am nañu nelaw te yeewuñ, doy naa sant Yàlla. Cant ga nag mooy fas yéene bëccëgam boobee mu fas yéene yendu mu fees dell ak jaamu Yàlla. Làmmiñam wa bu mu ca wax lu dul lu Yàlla waxlu, cëram yi bu mu ca jëfe lu dul lu Yàlla jëflu, di dox ci diggante ragal Yàlla ak yaakaar Yàlla ak bëgg Yàlla. Su boobaa nag Yàllaa koy gasandul boppam. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Moo tax moo ne woon ñi nga xam ne dañoo daan seen bakkan farlu dox jëm si fa moom, waxin la nee na moo leen di gàttandu. Kon boog at mu jàll ak ni mu gaawee te bis yee ko tax a gaaw, ñu bari bu ñuy dem ci barab danañ gis ne daamar jañ dugg danañ dab ay daamar yu bari. Kon lim dugg yéexut, waaye dana am it daamar yu ko dab yoo xam ne duutu leen séen. Kon ñooñu it lañ dugg yéexut. Amu ci kenn koo xam ne mooy seq ay tànkam di dem, waaye lam dugg moo ko yóbbu fa mu jëm, mooy gaaw ak ay yeex. Lam dugg mooy gaaw wala mu yeex. Kon boog ñu xam ne at mii nga xam ne moom la ñu jàll dox naa ak ñun 12 weer, kenn ku ci nekk war naa xool boppam lu mu def ak lu mu defut, lu mu def ci ndigal suñu borom yi ak lu mu defut ci ndigal suñu borom. Ana lu mu def ci Yàlla doon tere, Yàlla ñu ci Yàlla musal, ak lu mu ca bàyyi. Abdullah ibn Omar nee na yonent bi mas naa jàpp ci mbaggam, gisam ko ba mu xool ko, mu ne ko adduna boo ci nekkee, loolu tontu na xel yu bari. Adduna ku ci nekk lu mu neex neex fi moom, lu mu noppale noppale fi moom, dara waru ko, na ko jàppe rek ku jaar ci dëkk di dem. Saa su ne misaal ko, ku jaar ci dëkk bu mag di dem, romb fa gis na mbedd yi set na, amut ay taataa, lamp ya leer na, taax ya kawe na, bu mu ko ñor foofu taxu koo jóg, dafa jaar di jàll dong. Na am soxla na jàkk fa mu jëm, te mooy yawmul fasl, bis ba Yàlla naan lii baax na ci sa jëf, lii jagut jëlal. Yal nañu ci Yàlla musal. Moo tax moom mu ne ku xëy am lu mu war a defi, bu mu ne naa bàyyi ba ngoon, xamut lu ko ngoon di fekk. Bu jant bi sooy it lu mu war a def ci guddi gi, bu mu ne naa bàyyi ba bët set ndax guddi na, déedéet, xamut fu muy fanaane. Neexam ngoon nag xamut foo koy fanaane, fooy fanaane moo ko gën. Am na ku tënk adduna ci njàngale mu leer mu gàtt, daf ko misaal ci ak garab. Dafa misaal adduna ci garab, ne garab la gu am 12 wànqaas, wànqaas bu ci nekk, bànqaas bu ci nekk am 30 xob yu mat sëkk, xob bu ci nekk am juróomi doom yu meññ, am na yetti ker ak yaari naaj. Daan na garab gi mooy at, wànqaas ya mooy weer yi, 12 weer, xob ya mooy garab gi mooy at, wànqaas ya mooy weer yi, xob ya mooy bis yi, mooy bis yi, weer wu nekk 30 fan du ko weesu. Meññat ma di juróomi garab, xob bu ci nekk meññ juróomi xob nag, juróomi doom nag mooy julli yi juróom. Julli yi juróom, kenn ku ci nekk na fexe bis bu set mu watt juróomi doom, dana suur, dana naat te duutu mar ba mukk. Ñett yi nga xam ne yetti ker yi mu am ak yaari naaj yi mu am nag, yetti ker yi mooy yetti julli yi ci bëccëg bi la gën a féete, ci la dox jëm, mu julli suba, tisbaar ak takkusaan.
Yi nga xam ne mooy carrière nag mooy timis ak gee. Kon muy njàngale mu leer, kon yii rek mu tënk nit ki, rawati nag ña ci ay jullit te gëm ne ëllëg Yàlla dana leen régler. Mu xam ne daal saa bu am at jàllee, garab gi yóbbaaleel na ko 12 wànqaas. Mbaa jot na caa wat? Waaw wala déet, mën naa xam boppam, moo gën a xam boppam ñépp. Xob yooyee doom yam meññ, ndax moom wat na ci ay doom jëfandikoo ko, na xool boppam ba xam naataange jaamu Yàlla, jaamukat Yàlla yi am na ko déet. Na xool ay cëram ba xam gën naa sawar ci jaamu Yàlla waaw wala déet. Ak mu jàll bu boroom bëggee xam Yàlla nangu ne ak jaamu Yàlla waaw wala déet, na xool ba xam gën naa sawar ci jaamu Yàlla wala déet. Kon boog su am at jàllee, ginnaaw bu ñu ndokkeelee ñépp ci fekk gi ñu ko fekk waat te ñaanoon ko ko daaw, ñu ngi ci sant Yàlla, di ko ñaanal nag mu mayaat ñu fekk waat déwén. Waaye kenn ku ci nekk na fexe ba gën a farlu ci julli juróomam, gën a farlu ci weeru kooram, gën a farlu ci ab liggéeyam, ba bu déwénee su demutoon Màkka rek maa dem Màkka tey génne asaka. Kenn ku nekk mu xool at mi wees ñaata julli la ca faat yoo xam ne julliwu ko, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ñaata la ca def ci lu neexul Yàlla sa jotu koo tuub, ñaata la ca def lu mu def mbokki jullitam, ñaata la ca defal mbokki jullitam, lam ca defal mbokki jullitam mu fas yéene bu jëm kanam, lam ca def te suñu borom tere woon ko mu fexe ba duutu ca delluwaat mukk mukk, tuub ko tuub gu sell. Ñu tënk ko ne daal ki nga xam ne daal moo nar a texe fi jëm ëllëg, texe gu jëm ëllëg, Yàlla nañu ko Yàlla defal, mooy koo xam ne waxuma la at, waxuma la weer, waxuma la bis, waaye waxtu wu jot dana xool waxtu bi ci lu mu ko jeexal. Su boobaa waxtu wa cay ñëw dana ko waajal. Kon boog ñu ngi jëm foo xam ne duñ wàññi ko mukk. At mu jàll buñ ko feetu, bu mu neex ci suñ bakkan, nañ ca tiit. Am na ñu fi nekkaloon te nekkatuñ fi ren, am na ñoo xam ne nekkoon nañ fi ñun ne car carra la, dara jotu leen, tey day mënuñu dara. Kon boog ku Yàlla dimbali mu ne jar dara jotu ko, muy xool di gis, di làmb di daj, di lekk di naan, di nelaw ak a yeewu, na fexe ba lu mën a jiital, lu mën a def ak ndigalul kum ca mën a wut, na wut ngërëmal suñu borom ba noppi. Te loolu yoon wa ci jëm mooy dige jëfe ay ndigalam te bàyyi ay tereem. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.